Li gën a fës ci yëglekaay yi, dañ ci ànd ak Baba Ndiaye.
Mbaa yéen a nga ca ginnaaw àtte Ousmane Sonko ak Adji Sarr, bés bi la jour nee na manifestation yi réew mi sooy woon nag 16 daal ñoo ci rot. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Lii 500 doomu aadama ko ñu teg leen ci loxo, bokk na ci ay mineur ak ñoo xam ne daal duñu ay doomi réew mi. Wàlli tamit mbaa jàmm la. Yëglekaay groupe E-Media bi ne ñoom ñëpp ay ngànnaay dëgg la ñu yoroon, ay arme de guerre, ay paaka ak i jaasi, bu nu sukkandikoo ci directeur sécurité publique. Toj jeg taal gi mel ne tulleeg mala ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal, ak i diwaan yu bëri ci réew mi. Yëglekaay groupe E-Media bi ne ay jëfi woyu dëgg kay moo amoon ci réew mi ginnaaw procès Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Yëglekaay groupe E-Media bi yamu ca, ndaxte nee na manifestation yi nag tax na ba réewum Sénégal soobu ci crise dëgg ci Sénégal, moo xam ci wàllu politique, ci wàllu économie, di wàllu koom. Internet bi ñu dagg ko te séddale ndox mi nag boo sàggee dina gàllankooru dëgg ci Ndakaaru ak i diwaan yu bëri ci Sénégal. Problème yi démarré na de. Ismaïla Madior Fall ganu Aïssata Ndiaye Fall ci jour du dimanche ci bés bi la journée. État bu Sénégal ne du tendee fal te du yox yoxi, day dem ba jeex tàkk, ndax daal du ci ragal. Moom jëwriñ gi yamu ca, ndax nee na nag dinañ ubbi information judiciaire ngir bakkan yi rot ci réew mi lépp mu ne leer. Le Soleil ne nga yëg nga ñàkk yëg, teet bi ba tey nag masi gënu jël ngir dakkal daw gi day wéyandi. Dakar Dem Dikk nag lu toll ci 357 millions sunu ko ba la ñu waajal ngir defar seen bus yi nga xam ne gars yi daal yàkkate nan ko. Ñu ne déet na waay, ñu ne diggante 2021 jàpp 2023 gi lépp 1 milliard sunu ko ba daal lu nu ñàkk. Turbine yi am ci réew mi daal kenn mënu koo xàmmee, déedéet. Ginnaaw ay banque yoo xam ne gars yi dañ ko songu, ay station yu taal jëppét ak ay magasin yoo xam ne gars yi dañ ko yuli ba deseetul dara la lay wax nii. Même bu dee kilifa réew mi nag nee nañu daal situation bi daal c'est contrôlé. L'Observateur li xew ci réew mi daal doy na waar. Ma la ko wax de, ginnaaw 500 arrestation yi ci amee, 16 rot ci ak benn gendarme boo xam ne fetal lañ ko fëgg mu dee. Ay waay, lii tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay groupe E-Media bi yamu ca, ndax nee na ci duru benn fan rek ñeent bakkan ñoo ci rot, laataa muy dikkaat ci mbiru Hervé Renard ak 20 naataangoom yi nga xam ne seen bëgg-bëgg dëgg moo doon songu commissariat central ak place de l'Indépendance. Yëgle kaay bi ne nga yëg nga ñàkk yëg, internet bi ñu tënk tëj ko ci réew mi, lu toll ci 5 milliards suñu ko lay jur ci ñàkk bés bu nekk. Enquête ne suñu réew di Sénégal daal rax nañ ko, rax nañu de. Ginnaaw toj geeg taal gi mel ne tulleeg mala ci réew mi ak musiba gi fi amee, fokk na weesu na ko. Yëgle kaay bi ne diggante samedi jàpp dimanche, ñaari bakkan ñoo ci rot ci banlieue bu Dakar, yóbbu lim gi bu 16. Suur soine am na benn élève ak benn jaaykat ci marché HLM, ñoom ñaar ñëpp balu fetal lañ leen fëgg ñu dee. Lii Libération ne banlieue bu Ndakaaru kay ba tey daal ñu nga jooy seen doom yi te noppeegunu, ndax diggante Ndakaaru jàpp Ziguinchor, Croix Rouge nag nee na lu toll ci 357 blessé ñoo ci amee. Bokk na ci benn xale bu jigéen boo xam ne dafa wonu lor ak 36 yoo xam ne ñoom ñëpp ay alkaati la ñu amee ay gaañu gaañu, ak 78 yoo xam ne dañoo nekk ci diggante dund ak dee. Yéegle kaay bi ne am na kenn ku jigéen koo xam ne ci bois sacré la bokk, Ziguinchor la jógee te ni muy tegee dàkkam ci Ndakaaru lañ ko jàppee ni ko nuus ba waxtu wi mu ngi ci loxo yoon ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. Yéegle kaay bi ne Cheikh Bara Ndiaye itam mu ngi ci loxo yoon, ndax appel à l'insurrection lañu ko jàppee ca Tëngéej gu mu dëkk. Keneen a ngi daj musiba dëgg ci loxo alkaati yi di Pape Abdoulaye Touré. Yéegle kaay bi dañ ko duma ba waxtu wi ci diggante dund ak dee la nekk. Waa Pastef fi ko gaay yi teg daal baax na, te bu mu am mukk tànk gannaaw nag gaay yi gën a taral xeex bi ba keroog njiitu réew mi Macky Sall di tekki na ba tànkam démissionné ci boppu réewum Sénégal. Tribune ne 34 ñoo faatu ci réew mi ci dossier boo xam ne dara du ci dëgg. Ñu ne déet ne waaye ay emploi yoo xam ne ci benn réseau la ñu nekk, ñoom ñëpp lañu violé. Ginnaaw manifestation yi juboon ci réew mi, juróom-ñaari bisu cathédrale bu Ndakaaru lépp la gaay yi taal. Membre Ibra Kane ci bés bi la journée, njiitu réew mi Macky Sall mu war a nag génn ci pataralam gi wax ak askanu Sénégal gépp te ubbi nag période de transition. Thierno Alassane Sall ci Regard ni li war nag dëgg mooy daal gaay yi woote jàmm dëgg ci Sénégal, ndax li am ci ñàkk bi la jëm te su fa amee que daal du fa gaaw a jóg. Moom njiital République des valeurs yamu ca, ndaxte nee na nag ma ngay woote responsabilité ba noppi nag di nakalu dëgg Inde bi nga xam ne nag ma ngay dox ay tànk jëm ci réewum Sénégal. L'évidence ne ak lu mu taam nag daal Sénégal daal mérité wul lii, déedéet, ndax li xew waxtu wi ci réew mi moo raw fopp li xewoon ci weeru mars atum 2021, donte nag kilifa réew mi ne woon nañu ne léemoon ci réew mi daal dootu fi amati. Yéeglekaay bi nee na moo xam ci bakkan yi rot ci réew mi, arrestation yi, tojateeg taal gi daal mësta am mukk ci Sénégal. Mame Mbaye Niang ci bés bi la journée, ñii rey nit ñi ginnaaw manifestation yi nag jib ci réew mi daal duñu ay doomi réew mi mukk laa lay wax nii, ndaxte moom jëwriñ gi nee na gars yi nag feneen la ñu jóge juuxu ci réew mi, yor na seen ngànnaay takku ba dëgg te dañoo bëggoon a profiter ci situation bi ngir déstabiliser réew mi. Moom ministre du tourisme ci lii Quotidien ak Source A ne njiital Pastef Ousmane Sonko na daa bëggoon a tayle këram bi ci cité Keur Gorgui ci lu toll ci 9 milliards sunu ko bot, te nag nee na li muy wax fu leer la ko teg, ndax preuve yëpp amee na ko. Direct News ne ginnaaw li xewoon ca dëkk ba teere ba Touba, Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général di kullu murid, jël na ci ndogal, ndaxte nag nee na léegi Baye Fall yi lay sàkku ci ñoom daal ñu taxaw temm ngir li amoon ca dëkk ba teere bu Touba daal bañ fa amati. Yéeglekaay bi jote fësal tamit digalu xalif général des Layènes ginnaaw sàkku defam jëm ci jàmm daal ci Sénégal. Moom xalif bi yamu ca, ndaxte nee na nañu def ay julli ak i saraxe ngir jàmm sax dàq ci réew mi. Vox bi ne ba ci jàng bi seen sàkku def mooy jàmm ak dal daal am ci réew mi, ndax ñoom ñëpp fësal nañ ko. L'info yéene kaay jokkaadu gi penn ba mu yebbi dëggam dëgg ginnaaw tolluwaayu réew mi. Li amoon ci daara ju kawe ja ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Abdoulaye Diagne député moo koy naqarlu. Ay kàddoom ci La Tribune mooy nag li xewoon ci daara ji daal lu ñu naqarlu lool la lay wax nii. Moom député bi yamu ca, ndaxte nee na li am barke démb ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daal xel mënu ko nagu mukk la lay wax nii.
Ci wàllu tojo deg taal, ndaxte nee na li am mësta am mukk sax, donte nag faatoon nañ étudiant ci Ndakaaru, li xew barke démb mësu fee am. L'Observateur ne Gorgui Sy Dieng daan nar a yóbbu activiste bi di Ousmane Tounkara ci kanamu ëttu àttekaay ci Sénégal, ndaxte nee na daf ko sosal, waxal ko lu mu deful. Ginnaaw bu mu dagoo ba set wicc ci kàddu yi nga xam ne Ousmane Tounkara yëkkati na ko, moom international Sénégal bi nekk président fondation Gorgui Sy Dieng nag nee na kàddu yi nag dara amu ca, ba noppi di woote jàmm ak dal dëgg ci Sénégal. Moom basketteur bi yemu ca, ndaxte nee na nag la ko yitteel dëgg ci réew mooy taxawu doomu Sénégal yi, moo xam ci éducation, ci santé ba ci sport, li daala ko tax a jóg. Ñu bàkku jëm ci làmb ji ak sunu làmb. Yëglekaay bi nag ne ñetti mbërë ngi askanu Sénégal, rawatina ëxlu làmb, am yaakaar dëgg si ñoom, muy doomu Double Less bi Sa Thiès, Reug Reug gune Caaroy gi ak gune Parcelles Assainies gi di Franc Ndiago. Yëglekaay bi ne gaay yi ñoom yaakaar dëgg la ñu wekk si ñoom, mais da ngay seet loolu rek.